Ngaa demaale yow, ñun ñu seet nuñ def ak ki koy àggale. Wax gis nga ko de, parce que dañuy bañ vide juridique am. Vide juridique mooy dem ba réew mi dox ci yoon woo xam ne lu waa atteetu ko. Mooy ku fi nekk di tuddee boppam président te doonu ko. Léegi nag su boobaa ki ñu fay teg mën na bañ a nekk sax président assemblée nationale, mën na ko nekk, mën na ko bañ a doon. Mais président assemblée boobu buy dikk du seere li ñuy wax li ñuy intérim, lu ñuy intérim du ko seere de. Xam nga lu muy seere?
Lan lay
Li ñuy wax provisoire rek lay def. Provisoire pour àggale maanaam benn organisation électorale bu Macky Sall nekkoon di ko organiser. Moom waxtu wi élection yi war a jeex mënu ko faa fekk, parce que day fekk la taxoon moo sañ ko jeex ci moom, ñu doxal ko ne ko kaay yow eggalal ñu ko. Kooku mënu faa am lu weesu 15 jours du ko mat, wala bu ko wala 15 jours du fa am lu ko weesu. Mu dem yoonam.
Ndëgëndiku daal.
Waaw, nëggandiku ma provisoire da ma provisoire ma dafay nekk. Moo tax Macky man jàpp ma ne am na maanaam li xalaat na ci di ko soppi, man na ko nag jaxase. Jaxase gi mooy li ci war du ko def. Li ci war du ko def mooy l'intérieur. Guddi yii nii Sénégal benn ministre la gën a soxla mooy ab l'intérieur. Moom dañ ko war a am daar daar. Bu ñu am ministre de la santé itam moom docteur baa nga fay faj moom. Ko fi wéer di boo demee ñu faj la. Te docteur yi ak système de santé bu Sénégal mën nañoo xaar weeru yàlla. Bu Sénégal
Mais peut-être dafa nekk loo xamante ne nii lu ñu sopput la, mais quand même premier ministre bi actuellement il faut coiffer loolu ngay wax yëpp ba keroog itam ñuy sopparndi di fi indi keneen ku bees itam.
Waaw, xam nga ñun liñ xam ci gouvernement ni muy doxee rek.
Waaw.
Mooy damay xaaj mooy xaajisatul xam maam règle générale bi.
Waaw, ndax dina am ñuy jébbal ay lenge.
Ok.
Mooy man yow nga war maa wutu, man ma xaar ba yow nga ñëw ma installé la.
C'est ça.
Jox la lenge ne la fii laa lii laa liggéey, fii laa ci Yow soo la neexee nga tàmbalee fii nag.
fii laa yem, fii nga waree fii ngay tàmbalee. Très bien. Léegi nag loolu tey xam nga nu mu baaxee woon, mën na ne ah Sidiki Kaba yow booleel l'intérieur ak primature, loolu mën na ne xam nga.
Waaw, ba fii nii moom fi nekkagum de.
Waaw, voilà. Léegi nag ci misaal moom jugee na fa moom, xam nga amuñ gouvernement.
Waaw.
Gouvernement lii tax mu am l'intérieur day am te ñun amuñ gouvernement.
Mais kon yow su ma la déggee déjà campagne bi yaa ngi ciy douté de.
Non, douté wu ma ci sax, xam naa dina am parce que da cee mënatul dara. Macky moom lu mu mën dara yàqu guddi yi, lu mu mën dara yàqu ko da cee mënul dara. Ndax boo gisee décision conseil constitutionnel bi ci misaal ni mu leere, te da nga xam ne ñoom ki ñuy waxal moom bu xamee li xew dëgg la waxoon Ablaye Wade wala Ablaye Wade waxoon mu di ko tontu, ñoom lu mel noonu lañ koy junj. Te Ablaye Wade di falu naan Macky Sall un mois laa ko may du fay salaire. Parce que bi Ablaye Wade di wàcc moom xam nga lu ne ci cerveau bi. Ablaye Wade bu demee da yóbbaale patronat bi. Ablaye Wade bu demee da yóbbaale alliés yi Sénégal am ci wàllu économie. Ablaye Wade bu demee day yóbbaale xarit yi mu jàpp ne moom dala na amoon en tant que Ablaye Wade mi amul en tant que chef d'état bu Sénégal. Jàpp ne Macky Sall bu dikkee moom dafay nekk en tant que Macky Sall mu nekkoon président assemblée ñu dàqu. Dafay nekk en tant que Macky Sall moo defoon premier ministre ba mu neex ko mu dàqu. Da koy considéré comme Macky Sall mu nekkoon Mermoz gii boo xëyee jaar nañ jàpp ko yóbbu ko ci section de recherche ne ko leeral sa milliard Taïwan. Loolu maam loolu moo ne woon ci cerveau am. Psychologiquement loolu doon daw ci xelam. Moom ñu tontu ko ne ko yow boo wàccee di nga xam ne amoo woon ay xarit, état du Sénégal ñoo amoon ay xarit. Effectivement noonu la demee. Keroog sur Macky Sall yéegee bi Nelson Mandela faatoo woowuñu Ablaye Wade, moom la ñu woo. Bi Macky Sall yéegee bi ñuy def sommet ONU international boobu woowuñ ko, Macky Sall la ñu woo. Macky Sall actuellement nii ni set saa si waxee moom war naa xam ne waxatuñu président de la République. Macky Sall la ñuy waxal ñoom.
Ah non, ba pare muy tekki ba keroog 2 avril di jot moom mooy njiital réew.
Dégg nga ko wax xanaa dañ ko ne ñun jàpp moom bu jëkkoon dañ ko ne jàppal meilleur délai, tey dañu ko ne 31 31 lañ jàpp. Xam nga 31 bi lan lay signifier? Le premier ak le 2 képp nga fi am. Dañuy wete le 31, le premier, le 2. Bu ñu xëyee le premier xam ki gagné. Gis nga gars yi ni ñu xereñee de. Le 31 mooy vote bi. Bu ñu xëyee le premier danañ xam ki gagné. Le 2 su xëyee nga jox ko nguur gi. Bu ñu watee le 31, le premier danañ xam ne deuxième tour am na. Le 2 nga dem sa yoon joxal ñu kenn mu àggaleel ñu deuxième tour yi. Kon waxatu ñoo moom. 25 février, 25 février bi mu jàppee élection yi ak ñoom bi ñu naa ko jàppal meilleur délai booba seen booba xalaatuñu woon loolu. Parce que président de la république bu Sénégal bi am prérogative sañ-sañu jàppal élection présidentielle te du am li ñuy wax vide juridique, kooku lañ doon waxal. Par rapport ak situation bii nu toll nag moom mu xam ne moom ci bëgg ak dara jaam moom Macky Sall.
Waaw, ñoom moom c'est que seen waxin moom niñ ko tënkee ci ñett rek la ci jàppal pour gars yi mën koo comprendre mooy reportu date scrutin bi. Ñoom ci ni nga ko waxee quoi, dañ ne conformé wul ak constitution Ba noppi ñu ne dañoo war a maintenir 19 candidats yi.
Constitution bi, waaw. Waaw.
Waaw, yi ñu validé woon ba pare. Na ñooñu dem régler seeni mbir, campagne fa ñuy campagne, jongante ku mën sa morom duma.
Te fi mu ne.
Ñu teg ci beneen. Mu ne article 36 bi, alinéa 2 bi. Waaw, loolu nekkul luy lu ñu mën a appliquer.
Waaw, parce que ok.
Waaw, ndax article alinéa 2 bi moo ci article 36 bi. La mu wax chaque jour ma fàttali ko nit ñi mooy le mandat du président en exercice arrive à son terme après l'élection de son successeur, mooy mandat wu njiital réew mi nekk jamono ji ci bopp réew mi. Donc moom day daal di jeex ginnaaw ba ñu defee élection ba fal keneen.
Léegi nag ci la Léegi nag ci la Ñoom li ñu ci bëggoon a jafandu mooy après 2 avril suñ ca yeggee, Macky Sall gëm na ne même bu ko xam nga ñoom daal dañ ko tënk boo organisé woon le 24 bi, ah.
Ci loolu lañ bëggoon a jafandu.
Gars yi na 31 décembre te tudduñ la dëm bi ak jeexalam. Mën naa jàpp ne moom mën naa seere intérim bi. Te ñu bari xalaate woon nañ noonu te man Noonu lañ ko tëggee woon.
Noonu lañ ko tëggee woon sax.
Léegi nag moom ñoom dañ koo wax ne ko waxtu wii ngay jeexal, soo jeexalee te élection yi jeexut itam, yow da ngay dem yow. Bàyyi ñun ñu àggale élection yi. Léegi nag ci bëgg dara jaama ko ci ak dëgër boppam, mu xëy daal di cëppeelu wàcc daanoo ci gën a gaaw ne léegi def naa ko 24. Léegi nag problème bi am mooy Sénégal dem nañ ba àgg ci guddi yi, xam conseil constitutionnel ne na ko d'accord naa ci. Loolu mooy ruxsa ci dañuy jàngale xam-xamu at xam-xamu sa fiq. Ruxsa mooy ñoom biñ ko ne d'accord na ci 24 mars bi. Xam ngeen problème moo posé wu ji bi.
Ban ci?
24 mars bi. Boo calculé nañ candidat bi daa war a am droit ak sañ-sañ ak yelleefu campagne 3 semaines. Ah, léegi 24 mars ak démb ak guddi samedi bi ñu war a démarrer campagne bi. Guddi gi nu dëgmal. Xam nga ñaata jour la?
Ñaata jour?
15 jours.
Waaw.
Xam nga lu campagne bi war a doon? 20 jours.
Ba 21.
Ba 21 jours. Ñu noppalu benn bis, xëy xëy voté ji. Actuellement nii conseil constitutionnel appuyé na Macky Sall ci décision boo xam ne wóor na ko ne lii loi bi nangu ko.
Waaw, mais situation bu nekkee lu exceptionnel, mesures yi day ñëw nekk yu exceptionnel.
Loolu lay ruxsa. Léegi nag ruxsa boobu mooy yolamal ko, dañ ko yolamal. Yolamal ko nag, ah, dañ ko yolamal c'est-à-dire foofu problème bi amaan mooy déggoo benn candidat bi ko ñaxte na loolu ñun duñ ko fi nangoo. Defe ne Macky Sall bi muy jël décision bi ma coow loolu doona ko wut. Xam nga lu mu bëggoon?
Lu mu bëggoon?
Jaxase candidat yi ak conseil constitutionnel. Moom itam moo amaat problème moom ak conseil constitutionnel, coow daal di judduwaat. Loolu lépp li nga gis nag mooy bi mu ko defee conseil constitutionnel, xam nga mënoon ne ko déet, lii nga wax mënta ne. Mënta ne mooy yow da nga ni le 24 la ñuy kii, la ñuy voté. Te le 24 bi candidat yi dañoo am sañ-sañ ak yelleefu daa di def li ñuy wax campagne 3 semaines. Kon boobu date baaxul. Dégg nga, candidat yi jóg ne Macky Sall ñun ànd nañu moom 24 bi, waaye laa ñu ne ñun conseil constitutionnel la ñu ànd. Bu ko defee nag la mu bëggoon ca njëlbeen muy li ñuy wax crise institutionnelle. Foofu lay juddoo nag, foofu lay amee nag. Far nekkatoo yàlla li ñaan wayam kuron naxtiraaran saaka da bu umoo wayam kurullaha itmaaman li zullihim. Alaaji Malik naan gars yi dañuy jël seen pexe di fexe, yàllay fexe, waaye neen fexem yàlla moo gën fexem nit, ndaxam fa yàllay fexe yàqkat eggu fa. Fa yàllay fexe raw na bët, raw na xel, fa muy yokk nit ay bañam eggu fa. Bu yàllay fexee lu laram yiw rëy du tàggoo, da koy def ñu xëy gis ko fa. Pour nga comprendre bu baax ni ñoom moom Macky Sall ba tey 24 ma 24 am bii nii fi ne jaxase taxoon mu jàpp ko. Waaye jàpp ko woon ngir bëgg ñu dem ay élection. Ah oui.
Ah, moom dafa jàppoon date bi pour jaxase nga wax.
Pour jaxase, parce que date bi mu jàpp maanaam mook loi yi ànduñu. Loi yi dañoo maye 3 semaines campagne. Ñoom candidat yi, xam nga candidat day joxe ñaata millions? 25 millions xaw ma 30 millions. 30 millions dañ koy joxe. Bu joxee 30 millions, joxe mboolem neuf pièces yi ñu leen di laaj. Neuf pièces yi ñoom, loolu xam nga ay droit la yu constitution bi di soxla ci ñoom. Dafa am nag lu leen constitution bi ameel ñoom. Xam nga lu leen ameel?
Nan la leen?
Ameel na leen 3 semaines campagne. Ameel na leen aussi itam ñu ameel na leen 3 semaines campagne. Ameel na leen ku dee ci ñoom ñu defaraat ko. Ameel na leen kenn ku ci ñoom am sañ-sañu attaqué morom ma. Ameel na leen, ameel na leen. Léegi nag ci li mu leen ameel, ah, am na ci ñoom ku démissionné koo xam ne boo dee xool conseil constitutionnel dañ ne garaawut. Léegi nu ko kon 19 fi baax na. Am na ko démissionné ci 20 yi ñu génne woon. Am na ko ne bàyyi na.
Sëñ bi moo dégg de.
Ah oui, pour conseil constitutionnel ñoom foofu mënoon nañ fay taxaw fi ne, mënoon nañ fay taxaw, te bu ñu fi taxawoon ci droit la ñuy taxaw ñoom.
Ah, kon foofu la leen Macky bëggoon a yóbbu.
Foofu leen bëggoon a yóbbu. Léegi ñu ne ah, ñoom itam ñoom ñu dëgër bopp rek daal ne ko ba tey 19 moom baax na, amul problème. Ñu génn foofu, Macky dikkaat indi leen beneen problème.
Dégg nga, nee na léegi 24 laa jàpp. Xam nga Conseil constitutionnel ak jàppam, jàpp ak Macky moo ko gën. Xam nga bu fekkee Macky ma nangu naa jàpp, Macky jàppaat 24, indil candidat problème. Mënoon indil Conseil constitutionnel problème, waaye ba tey Yàlla moo def ci candidat yi ñu ne meeg def ci Conseil constitutionnel it moom mu nangu, te nañ nangu ba tey du loi fi ne. Te fi ne dëppoo nañ ci. Léegi nag fii ñu dëppoo nii ngir dem ay élection avant mandaam di jeex, fi ne ci la bëggoon ñun ñu dëppoo ci 2 juin bi ngir dem ay élection 2 juin. Waaye nit boo ko seqee ñu doyal, seq ko Yàlla mu doyal lépp, pexe Yàlla mu doyal. Waaw, Yàlla day doyal. Xam nga boo ko seqee ñu doyal, seq ko Yàlla mu doyal, problème bi ngay am mooy yow nit ñi dañuy pare. Boo bëggee jël mbiri teg ko ci lu dul yoon ngir nga jógee fi, dañ naan waaw. Boo ko bëggee jël teg ko ci lu dul yoon ngir ne fi, dañ naan déedéet. Ñoom lu dul yoon moom nangu nañ ci lu dul yoon gi. Ñoom mooy sax jógee fi moom boo dépendre ci lu dul yoon dañ naan waaw. Lu dul yoon mooy candidat bi nga bëgg koo campagne loo 15 jours tam am 21 jours.
Waaw, ndax ñu bëri taxaw Ñu bëri taxaw nañ ne yomb na trop de.
Defe na nangu nañ ñoom.
Ku doon wax ne date bi pour ma jàpp ko, il faut ñu waxtaan.
Waaw.
Ndax du ma dem benn yoon di bàyyi réew mi ci ay guuta nangam nangam, nga xëy rek benn jour rek nañu 24.
Waaw, léegi xam nga lu waral 24 bi?
24.
31 bi moo waral 24 bi. 31 bi moo waral 24 bi, c'est-à-dire mooy da nga gis nit mu ñëw ne la, xam nga day gis ko sama portable bi tey, saa yi damay jaay portable, loo koy jaayee? Ma ne la 100 000 francs, fekk soxlu ma 100 000 de, prix waxaale laa ci dugalaale, prix waxaale laa ci dugalaale. Dégg nga, nga fay ma 50 000, ma ne la yokkal ma jaay la, nga ne ma def naa 55, ma ne la indi xaalis bi. Xam nga dèjà man kon sa wutu moon 100 000. Macky Sall 24 mars bi wutu woon, wutu woon ay élection, coow la ci doon wut, fara élection am ci, coow la ci doon wut.
Kon de calcul am nax na ko.
Ndax na ko, parce que li ko waral mooy la ma ko wax léegi nga di ko ree, mooy boo seqee Yàlla mu doyal.
Non, loolu moom bëgguma ko dégg, moo tax maa ngi reetaan.
Ah, noonu la tëddee nag. Gis nga Yàlla mu doyal di caaxaan, Yàlla nañu Yàlla musal ci Yàlla mu doyal. Ah oui, parce que wa yuhasirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Dégg nga, Yàlla dane falaa ya'munu makrullah illa al xawmul xaasirun. Dane man maam ni may réassuré bu ngeen ko bëggee ne seeni pexe moo koy dévier, xalaatu leen daal. Ne loolu ko xalaatul dara moo koy def. Daa demal saa soo bëggee dara, maam yoon doo ma lay xaalal yow, yoon wuy tax doo am li nga bëgg, ci laa lay teg yow nga ne ca. Man ba pare te moom ba pare croiser le bras de. Mooy Macky Sall bi muy jàpp élection yi ci la 24 mars bi fi ne dafa Yàlla ca xam da ko bàyyi mu jàpp ko ba jàpp ne lii moo yàqu bi, ñi war a bañ ngir mu yàqu ñëpp, Yàlla def seen xol nangu, ñëpp nangu. Te biñ nangoo fi ne ñun bàyyiwuñ xel ci ne nangu gi fi ne du yoon. Fi ne candidat bi sax moom joxe na 30 millions te xamul ne ñoom jamono bi Macky Sall xañ na ko maanaam 5 fan ñu waroon a campagne ak benn fan bu war a noppalu. Conseil constitutionnel yëgul ne moom xañ na candidat bi 5 fan te ñoom ñëpp nangu nañ fi ne. Yëgul ne Macky Sall def na la te Macky Sall loolu la bëggoon ci 24 bi.
Waa léegi.
Mu indi daal leneen coow nag te kenn defu ko muy coow.
Ban la?
Mooy daal di tas gouvernement. Tas ab Coow la ci bëggoon.
Loolu tamit coow la woon.
Xam nga coow lu mu bëggoon.
Ñun de fi mu toll nii dañoo talul sax coow ñu.
Ah voilà, très bien. Yàlla dox suñu digg ak coow. Xam nga lu dox suñu digg ak coow?
Coow moom fi mu toll
Yàlla ci boppam daa bëgg keneen ci leneen.
Sëñ bi, ñun danoo stressé.
Dañoo waaw.
At yi génn yëpp danoo sonn, sëñ bi.
Danoo sonn de.
Covid ñëw ñu tëju.
Vraiment.
Heure bi dañ daan nelaw.
Ah waaw, heure bi dañ daan tëri. Nit ñi di bi alkaati yi kar nañu di leen dóor.
Dóor ba ñuy bëgg a dee.
Ak di leen jàpp ko tëj ñi seen entreprise daanoo.
2021 ba tey ñun.
Voilà.
Dund nu de. Ñun danoo doyal sëkk fi mu toll nii.
Voilà. Voilà ay jullit dee ci ñun ñu suule la noo xam ne ak jullit nungu ko, ay nit daal ci ñàkk seen liggéey. Ay nit woppee ci sax jaare ci dee. Ñu jógee ci ñu am fii problème ay 21 mars. Mois de mars.
Ay loxo dagg fi.
Le 2 mars ay loxo dagg fi.
ay bët dem fi.
Ay nit exil ci.
Ay bakkan gi.
Bakkan yu dul jeex dee ci. Tey jii voilà, gis nga ni C'est ça, dañoo doyal te fi ne li ñuy doyal doon Yàlla ñu gën a doyal.
Danoo doyal nag. Ñun moom danoo doyal.
Yàlla ñu gën a doyal.
Sëñ man boobu moom du ma ko wax, man daal ñun danoo doyal. Mais sëñ bi, kon léegi fi mu toll nii, man ci doyal googu noonu, ñun ci yan jogante lañu nar a tàbbi nii, ci yan élection la ñu nar a tàbbi? Ndax déjà